Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Le grand champion. Côté yooyu la doomu yaay Reug Reug, doomu yaay Baye Mandione, doomu Ndiaye Issa Pouye. Waaw.
Ah mais combat bu neex la rek.
Dafa am confiance ci dooleem.
Ah mais c'est normal, xale la. Te xale moom wax dëgg Yàlla day naw dooleem, bëgg fonk dooleem. Loolu la rek. Mais combat bu neex la, naka Sénégalais yi ñëpp xaar. Ñaan la ndax ñaari ndaw lan te ñaari champion lan.
Lan moo tax 50-50?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay xale lan te ay champion lan.
Ñu ne Boy Niang mooy favori.
Te ay ndaanaan lan. Uy ma booy.
Mais Reug a ngi noonu. Mais Reug Reug le grand champion. Doomu yaay Vieux Dacia rek, ana Vieux Dacia mi ngi foofu. Ay sa xarit la de. Mais ndeysaan, mais kee tamit mbër mu yàqu la, daa daw bay taala. Gaa yi ngay conseil ndeysaan. Waaye Ahmed Deme ngi noonu, borom caaroy géej, borom côté yooyu la, doomu yaay Reug Reug ndeysaan. Nee na ma Reug Reug moo mën, moo ëpp doole digganteem ak Boy Niang cey làmb. Reug Reug ngi noonu ndeysaan, ànd ak Baye Talla. Reug Reug ngi noonu ànd ak Baye Talla, doomu yaay Vieux Dacia, adversaire Boy Niang ngi noonu Reug Reug. Baye Talla maa lay ziar, mi ngi doon ànd ak Mass Bantamba. Waaye Reug Reug le grand champion, adversaire de Boy Niang. Reug Reug a ngi noonu, champion d'Afrique, champion CBAO, champion du monde. Reug Reug a ngi noonu, le grand champion. Mais Reug looy dee? Mais Reug looy dee?
Champion du monde.
Reug looy dee? Waaye Ama ngi noonu ndeysaan, Ama ngi noonu borom yëmbal. Waaw waaw. Rakku Tonnerre la ndeysaan. Waaye Mor Diarra waay, Ama waay. Waaye Mor Diarra waay.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.